Ndeysaan, Alioune Seye 2 ngoog toog si ñaari victoire ba léegi di chômer. Moo tax man saa yu ma ko gisee du ma tàyyi, dama koy tàllal micro mu wax ñu lan moo jaaxal, lan moo waral Alioune Seye 2 lii yëpp.
Looloo jaaxal sama supporter, jaaxal waa axlu lamb yëpp.
Waaw.
Xam nga kuy bëre def ay preuve.
Aha.
Dëgg yàlla, su bëree bu neex, su gisee bu neex.
Waaw, dëgg la.
Moo exact la may problème, maa ngi nekk si lu war a nekk rek.
Alioune Seye 2 tey nag boo gisee ma jël la, xam nga lan la? Mu amateur yi ñoo may laaj Alioune Seye 2 nañu wax jaar-jaaram mbapat ba premier combat am lutte avec frappe ba bi ngay bëreeg Modou Lo stade Léopold Senghor. Mais may ñu si 2 minutes rek. Waaw, fan nga jaaree mbapat, sa premier mbapat?
Waaw, sama premier mbapat.
Waaw.
Suma koñ laa commencé.
Waaw.
Mooy Mamadou Père Baba.
Waaw.
Père Alioune Seye.
Aha.
Yàlla si maa leen jaale.
Dëgg la.
Di ñaan suñu borom defal leen taw faj leen.
Amiin.
Yàlla xaaral.
Waaw, foofu nga doore. Ah. Waaw, sa combat ak Modou Lo Léopold Senghor.
Waaw, sama combat ak Modou Lo.
Waaw.
Iba Mar la.
Iba Mar.
Waaw, dañoo xam rek.
Mais Léopold Senghor bëre nga fa.
Waaw, Léopold Senghor bëri naa fa.
Yow Dolf, ndeysaan, ndeysaan, Dolf. Waaw. Ah. Iba Mar ngeen bëree. Sa combat ak Dolf laay fàttaliku. Stade Léopold Senghor mu nekkoon combat bu neex. Ndeysaan Dolf, ñu ngi lay nuyu ndeysaan. Ndoof, Ndoof bu Boyol. Ndoof, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ndeysaan. Mais promoteur lan lañ lay wax?
Waaw, promoteur yi maa leen di déglu rek.
Waaw.
Di leen déglu.
Aha.
Wax ne man maa ngi nekk si lu ma war a nekk rek.
Dëgg la.
Bu jotee rek yomb quoi.
Mais ñan lañ lay waxal?
Donc pour l'instant xam nga samay adversaire yëpp presque am nañ combat.
Waaw.
Waaw, mais maa ngi nekk samay entraînement rek di xaar.
Da nga est-ce que ragaloo saison blanche?
Waaw, mën na nekk moom, mën na bañ a nekk.
Ah.
Su amee tamit sant ko yàlla rek.
Sant ko.
Xam ne loolu la war a nekk rek.
Loolu la war a demee ndeysaan. Alioune Seye Junior, kontaan naa si yow. Siteu Lac de Guiers 2 fu mu toll?
Waaw, gars yi ñu ngi si xuus de.
Waaw.
Balaa yàgg dina taxaw.
Balaa yàgg dina taxaw. Mais est-ce que Siteu nekkul di xaru quoi, di jël boo jël grand bi?
Non, lamb la rek.
Waaw, mais Siteu si yow la waroon jaar wala?
Waaw, mais gis nga mooy loolu.
Ah.
Mais mooy loolu, lamb moom xam nga yenn saa yaa gën a xam.
Yaa gën a xam.
Waaw, mais taw bi rek
Ah, kon na Siteu ñëw.
Waaw, na ñëw, na ñëw.
Na ñëw, fële daa yomb quoi. Fële daa nooy. Ndeysaan Alioune Seye 2 ngoog. Alioune Seye Junior, le grand champion, ziar naa la. Yow dafa mel ni amoo stress de. Yow dafa mel ni ku nekk sa salon toog di xaar quoi, di xaar sa lool. Ataay bi day yàgg. Doo teg lowal deuxième. Ah, day am jinjeer. Waaw. Xorom ak maa bëgg xorom polle. Ndeysaan le grand champion. Boo daanee ba pare ñu dajawaat fii rendez-vous. Ndeysaan champion ngoog. Ndeysaan champion ngoog.